Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala noo tàmbali, nu indi leeral boo xam ne bii ak soppiku la ci chaîne bi nga xam ni moom la nuy jaarale kàddu yi ñuy wax ak yéen. Démb wala bërki démb dama def benn vidéo. Bu ngeen demee ci YouTube da ngeen ko gis. Daanaka deful waxtu wala 2 waxtu ma gis ay nit reprendre ko. Loolu nag du guléet. Ñi nga xam ne ñooy reprendre vidéo yi, mës naa ci am ñu ma jot wax ak ñoom. Bañuma ko, ndax yaakaar naa ne kuy wax ay wax jaarale ko ci YouTube, la nga bëgg mooy mu tasaaroo, yaatu ba ñeneen mën ko dégg, njëriñ la nga ca jublu yow ñooñu jot ko ca. Rawatina nag boo xamee ni décidé woon naa ni duma ko monétiser mukk, ndax man loolu laa gëm ci sama biir xol. Suñu borom doy na ma seede, malaaka yaa ngi ci sama mbagg di bind kàddu yi may génnee. Man maa waroon a fay YouTube, ndax toog gi nga xam ne toog naa ko lu mat 40 at daanaka di bind ak a wax, te loola àggul fenn. Diggante 5 ba 6 at yi weesu, YouTube yóbbu fi sama kàddu, samay xalaat, samay gis-gis fu nekk ci àddina. Kon ñooñu bu ñu xëyoon ni képp ku bëgg posteeti benn vidéo ci sa chaîne da ngay fay, damay dem di lijjanti ji ay pexe man pour fay ndax jàllale sama vidéo boobu. Loolu laa gëm. Waaye nag dafa am façon boo xam ni bii ci ñi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp ay youtubeur di reprendre ay vidéo, façon boobu dama jàpp ne doxul. Ndax nag su fekkee ne dafa nit ki dafa def vidéo def ko en ligne, nga bëgg ko poster, nga bëgg ko reprendre, xanaa moos danga ne jàng may ko waxtu, 2 waxtu ba 10 waxtu, ba vidéo boobu def tour dellu si. Waaye vidéo bi borom posté ko matul 30 minutes nga ne ko coppet, matul une heure de temps ma ne ko coppet, matul 2 waxtu nga ne ko coppet di ko posté waat. Yamuloo ca nga changé texte bi, bind ca lu ca borom bindul. Yamu ca nga jël ay photoy jàmbur yokk ko ca, te mën naa am kooka ba muy wax defu ca photo, dàqoo koo posté, dàqoo koo defi photo, dàqoo koo bind ay tur, yow nga jël ay turi jàmbur bind ca. Loolu mooy tooñ, mooy toññar bi. Boobu façon man wax naa ci ba tey. Am na ci ñoo xam ne ñii jotoon na maa jaar ak ñoom ci bërëb, waaye loola taxul ñu bàyyi loolu. Te ndaxam moos man ñaari vidéo def naa ko fi yoo xam ne dañ ko retiré. Benn bi mooy xale yooyu doon xeex, kenn kay dóor moroom ma. Beneen bi dañ ko retiré parce que boroom nee na dama violé ay xàqam. Waaw, pourtant man mii day ñu ngi violé samay xàq, ndax vidéo bi ak lu mu gàtt-gàtt maa ko moom, maa moom chaîne bi. Waaw, léegi nag youtubeur moom lan la war a doon? Day doon koo xam ni kii day tëdd ci kaw lalam rek defar chaîne am, ku def vidéo mu reprendre. Kooku du youtubeur, kooku leneen la tudd, tuddul youtubeur. Youtubeur dafay am ay xalaat, am ay gis-gis, am ay pexe yoo xam ni yii daf koy gaaral nit ñi, muy xalaatu boppam original, nga xam ni loola da koy jël def ko ci chaîne bi di ko exploiter, mu wut ca xaalis wala mu ñàkk caa wut xaalis. Loolu mooy youtubeur. Àddina yépp ngi fi nekk di ay youtubeur yu ñu xam. Loolu dañuy am ay idées yu original yoo xam ne yii kenn fekku leen ca, ñu koy def di ca amas lëf.
Waaye yow toog, nit ki def vidéo nga jël ko reprendre ko, léeg-léeg nga def ca luñ la ca def loowul. Loolu moom ci sama xalaat man dafa war a dakk, dafa war a dakk. Moo tax bi ma ci waxtaanee ak ay nit, yónnee ci ay bataaxal ci ay bërëb, ñu xamal ma ni ma soo bëggee sa chaîne bii gën a am protection ci wàllu ñoom Google ñi nga xam ne ñoo ko yilif, faaw da nga koy monétiser. Ndax ñoom lu ñu monétiser wul daanaka amuñu ca soxla ñoom, ndax daanaka amalu leen yenn njëriñ. Boo ko monétiser danañ ko protéger. Loo xam ne da nga koy jàmbatit, njàmbat la fa lay gën a gaawee. Ndax ba ma ciy def yenn cas yooyu ma leen wax, def na une semaine ba 10 fan ñu soog a réagir. Te yow boo ko monétiser dañ koy protéger, protection bu gën a gaaw. Nga xam ne boo ne woon tey ci suba gii jël nañu sama vidéo, def nañ ci lu ma neexul, boo koy wax ca du def 2 waxtu wala 3 waxtu te loola dindiw ñu ko. Ki nga xam ni kii moo la ko def, non seulement dañ koy dindi, waaye dañ koy lancer avertissement. Su ko defee defaat ko, ñu arrêté chaîne am, ñu désactiver chaîne am. Loolu nag laa décidé, incha Allah, parce que nag këll léegi mi ngi bëgg ëpp nag. Dama ne woon ay doom lañu, ay jarbaat lañu, lañu cay am xañuma loon ko, xeebaluma leen ko, waaye léegi day tegu ci yoon, incha Allah. Dama fas yéene bu ñu ci jugee suba wala gannaaw suba ma monétiser ko. Ku ko soxla da nga may woo téléphone, daf la koy jaral, daf lay jaral nga woo ma téléphone ni ma vidéo bi laa bëgg a reprendre, ma jox la ci ndigal nga reprendre ko. Waaye saax-saax seeg jallax-jallax ji moom day jeex, parce que nag Sénégal moom wër ni muy doxee moom àndatuma ci boobu façon man. Ñu ñëw nag ci cas bi nga xam ni moo tax ñuy wax wax ji, mooy Covid 19 ak coowul xaalis bi. Dégg naa yenn nit yu ci wax yoo xam ni ñi ngi yabal ay gune ki mbuucaa mbuuc, ñu leen di saaga, di leen menacer ci ay anam yu bare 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 bare. Yooyu moom peine perdue, jaru ko woon, ndax mënu leen a tere nit ñi ñu wax ci. Incha Allahu, li fekk ñu ngi amug wér di ànd ak kàttan, danañ ci wax. Te it nag maa ngi wax askan wi, bu leen kenn distraire ci yeneen i détails. Lii mooy coow lu rëy li. Leneen luñ fi indiwaat naan leen kii am njaay indi jóob defal nii defal naa diw toj daaneel na xale ba ca teen ba, bu leen déglu yooyu, amul njëriñ. Li am njëriñ mooy 1000 milliards, 1000 milliards, junniy milliards yoo xam ne yii nit ñi sàkkal nañ ko pexe te mu waroon a jëriñ doomu aadama yi, war a jëriñ askan wi. Loolu la ñu war a lijjanti. Lijjanti gi mooy lan? Ñu taxaw temm ci ñun ñii askan wi. Ñu dégg ci suñu nopp ne Ablaye Diouf Sarr ak Mansour Faye, Abdoulaye Daouda Diallo ak Moustapha Diop, Ndeye Saly Dieng Diop, Néné Fatoumata Sall Tall, Zahra Iyane Thiam ak docteur yi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ci biir comité yooyu, ak infirmier ya ak simple agent de santé yi, ba ca tëggkatu tama ya nga xam ne ñoom lañ doon woo di leen di joxi koppar, nañu lijjanti ñooñu, ñu woo leen ci yoon, ñu wax fu ñu dugal koppar yi. Looloo war a nekk. Per diem yi nga xam ne moom lañ doon joxe, xam ngeen ñi ngeen ko jox, xam ngeen ñi émargé, ñi signé. Loolu wër nañ ko topp ba ginnaaw sax lu weesu liggéeyu Cour des comptes. Wër nañoo lijjanti loolu, def ci enquête ba xam ñi nekk ci hôpitaux yi yoroon loolu ñuy wax ay comité de suivi pour la mise en œuvre des opérations du force Covid 19. Ñooñu ñu woo leen ñoom ñépp kenn par kenn. Wëlbatiku dem ci fournisseurs yi, ñi nga xam ne ñoom la ñu woowoon, xuumtoo ko, amul ay appel d'offre yu baax, xuumtoo ca suuf. Fournisseur yooyee wër nañ leen a woow yi, ndax am na ci kok ndeykati gajaga 17 xaw ma 16 milliards la ñu wax. Su dul prête-nom, boo demee moos du moom, dañ koy wutal prête-nom la. Dafa am koo xam ne kii kookoo ko làqoo, parce que kooko sañuta laaj mu jël ko di ko def loo, ndax bu dul woon prête-nom kenn du boole ñeent nu mu tëddee GIE yoo xam ne kenn xamul fu ñu fexe, ñu jël ko di ko du leen ko jox. Ak entreprise yi nga xam ni xamuñu ci wàllu santé dara, Ñu jël ay milliards jox leen, ñu bokk ci mbir wi di ko lëmbaaje ba li ci xewoon lépp ngeen gis ko. Loolu la ñuy xaar ñun réew mi, ñun askan wi, loolu la ñuy xaar fan yii. Ñu dégg ne ñooñu woo nañ leen, fas nañu wax ak nit ñi, jox leen lu leer, wax leen li nga xam ne moom la ñu wax ci rapport bi, ñu layyi ko, leeral ko nit ñi par force. Bu ko kenn bàyyi muy tegu ci suuf, muy tegu ci suuf di jaar ca fa ñu waxoon ca waxi pétrole ba. Lii moom, mbokk yi, enquête organisme bu nekk ci Sénégal la bu ñu tuddee Cour des comptes. Ay avocat, ñeneen ak ñeneen, ay expert ñoo def rapport bi. Rapport bi, ku ko soxla, mi ngi ci kanamu nit ñi ñuy gis. Ba ñu nee nañu def rapport, ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénk, lañ fa génnee matul 50 pages. Ci ñoom ñi ñu joxoon alal ji def ay gros chiffres. Rapport compte Cour des comptes bi 187, près de 190 pages la mat lé, daanaka mat na 200 pages. Loolu la ñuy wax rapport, waaye kasaw kasaw yi dafa doy. Bu ko defee, bokk yi, ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.